Yeah, Chico 2C la 100% villageois, rap dëgg from Couleur. Bon, maa ngi remercier suñuy fans, ñoo ngi delloo njukkal suñuy fans. Xam nga, bon, gis nañu affaire bi nice na, gars yi ñoo ngi béggee bu baax a baax. Xam nga, gars yi ñoo ngi kontaan, mais nag du lenn lu dul yéen a ko waral quoi. Xam nga, ndax Rap Dëgg Musique ba mu commencé, mën nañ ne yàgg na, yàggul, 2010, le 19 2019 la ñu départ li nga xamante ni mooy rap. Bon, depuis boobu ba léegi ñu ngi gis lépp lu ñu indi, yéen a ngi apprécier. Bu ñu wootee, yéen a ngi teew, yéen a ngi ñëw di béggee bu baax a baax. Kon lii rek moo nekkoon li nga xamante ni mooy seen moomeel, yéen li nga xamante ni yéen a ko moom. Loolu moo tax ñu def ko justement. Xam nga, di leen di wax ne tamit nañ jàpp taw bàyyi, nañ ñëw nekk mbooloo, gën a jàppale Rap Dëgg Musique, te xam ne Rap Dëgg Musique dafa bëgg représenter, waxuma Couleur sax, waxuma département bi, mais dañu bëgg représenter région Tamba fu kawe, fu sori tamit. Te loolu moo nekk li nga xamante ni mooy suñu objectif, incha Allahu rabbi. Rap Dëgg Musique ci kaw, Rap Dëgg Musique ba faw, Rap Dëgg Musique never give up, amul bàyyi, incha Allahu rabbi. What's up? Maa ngi bëggee ñëpp, maa ngi bëggee ñëpp, maa ngi shout out ñëpp, what's up.